Jannatul khuldi bila buhtan barhama cey sawa is annani xalifatu Tijaani. Ci jaww yi xool gis nga Barham la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, nañu magal magal la ilaha illallah.
Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ne mooy taaru jotaay bi, di kilifa fii ci Dakar comme ni ñu koy waxee, te mooy Baye Modou Gueye, nga xam ne suñu sëriñ la, suñu soppe la, suñu xarit la, te it suñu idole la tamit. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bu ñu ko nuyee, nuyu nañ mboolem muqaddam yi, mun ñu jaar ci turu ñëpp rek, waaye ñu ngi beral nuyoo suñu buntu ci Baye, suñu xarit, suñu lépp, nga xamante ne tey bu ñu demee ba taxaw fii di wax, moom moo ko waral, ndax moo ñu cuub dëgg Yàlla, comme ni ko sëriñ bi waxee sànq, moo ñu génnee ci mbalit, dégg nga, yóbbu ñu ci pays yu sell yi, moo ñu génnee ci lëndëm, yóbbu ñu ci leer, te muy Seydi Mawlaaya Baye Amadou Camara. Ñu wax jërëjëfe Baye Amadou Camara, ñu waxaat jërëjëfe Baye Amadou Camara, ñu waxaat jërëjëfe Baye Amadou Camara. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ mboolem xadara Saara Jaxaay, li ko dalee ci baabu xadara, li ko dalee ci président, nuyu nañ ñëpp rek. Oustaz moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Sëriñ bi nag bëggul ñu koy gërëm, waaye loolu jaamu Yàlla la ci ñun, di ko gërëm waxtu bu nekk jaamu Yàlla la ci ñun, te jaam moom dara waru ko lu dul jaamu boromam. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di nuyu suñu xarit, suñu lépp, muy Baye Daouda Diallo, nga xamante ne mooñ jagleel bés bi. Damay wax ni rek ñun jaruñu lu tax nga ñuy tuddee bés, waaye nag ci sa mbaax, sa mbëggeel ci Yàlla, xam naa moo tax nga def lii. Jàngale nga ñu, te it buñ la gisee tamit ñun dañuy am yokkute ci Yàlla, dañuy am tubbuwaay ci Yàlla. Mbokk taalibe yi ñu ngi ñëw keroog sama kër, may waxtaan ak ñoom ci loolu. Ma ne leen xaw ma lu tax sëriñ bi tuddee ma bés bi, waaye man leer na ma ni mbëggeel rek a tax, ndax mbëggeel ci la lépp xaj. Képp ku gis ni ngay doxee rek da nga xam ni mbëggeel ngay demee, waaye tamit sitku ngay demee, dëgg-dëgg sell ngay demee. Te loolu lañ seyru ci yow, parce que Baye moo ñu jàngal ne yasiruna sayran fil majalisi fa jaban li seeri julus yusbihuna shukura. Dëgg-dëgg seyru googu nag amee nañ ko ci yow, ci ni ngay àndeek suñu góor gi, parce que seen ànd sell na, seen ànd mbëggeel moo ko lal, seen ànd tamit dëgg-dëgg dëggu moo ko lal. Waa tasimu bi hablillahi jamian wala tafarahu la Yàlla wax. Te bu mag Yàlla lu koy téye dëgg-dëgg mooy dëggu, nga dëggal, sell, sellal li ngay def, waaye tamit ànd ak mbëggeel ci loolu noonu. Te jàngal nga ñu léegi ci tariqa tijaan fi bàyyi di waxee wa laazimu laazima zi tariqi bisa yu naalu arriqu bi taqiqi. Na ngay amee dëgg-dëgg bénéfice ci wér de laazim bi, tudd nga ko ci ñett maraati bi, te mooy wasifa, xadara, juma ak laazim. Kooku damay wax ni nañuy seeru suñu sëriñ si, nañuy seeru ci ñoom, parce que ñett yi rek lañ làmboo: seen tur, seen jëmm ak seen melokaan. Te loolu mooy tettal ñetti maraati bi nga doon tudd léegi. Mbokk taalibe yi dañu war di seeru seen sëriñ. Bu ñuy seeru ci seen sëriñ rek, yaakaar naa du ñu réer mukk. Loolu rek doy na jaamu Yàlla. Sëriñ bi ngay seeru ci ay melokaanam, Di seeru ci jëmmam, di seeru ci ay turam. Loolu yéeguwaay yu kawe la, te loolu wax dëgg Yàlla moom lañ am, moom lañ gis tamit sa diggante yow ak suñu góor gi. Kóllëre googu muy dox bu yàgg ba léegi, musta dagg, musta dagg mukk nag, te mu du musa dagg. Maa ngi fàttali ko ay jamono bi ñuy door boobu sikaraguñu sax, tàmbaleeguñu sax sikar. Dogos mii moo daan jóge fii ñëw ba Jaxaay di ñu sikaral Faydu Saani. Man boobu xaw ma ko woon sax, ndeke boobu sëriñ bi moo ko doon oo, moom ak ku ñuy tuddee Matar. Ñoom ñoo daan ñëw foofu noonu di ñu sikkaral Faydu Saani. Man maa ngi taxaw comme supporter, taxaw di leen xool. Tey bu ñu demee bay téye micro di sikkar ci Faydu Saani, damay wax ni Dogos la ak Matar, parce que ci ñoom lañ jàngee ba agsi fu ñu agsi fii nii tey. Ma toog di sayru ci loolu rek, ndax man saa su nekk rek damay settantal. Ñuy dox ci loolu, di dox ci loolu, ba ma gis ne sëriñ bi mu ngi am coono yu bari, donte coono jaamu Yàlla la, donte coono bànneex la. Mu ngi woo saa su nekk Dogos, moom it mu ngi déplacé wu bërëb ba bërëb ngir ñëw tudd Yàlla moom ak Matar. Ma gis ni loolu dafay métti ci moom. Ci laa dogoo ne man danaa sikar ngir lan? Ngir noppal sëriñ bi ci jéego yi nga xamante ne mu ngi koy def. Suñu njël benn sikar bi may njëkk sikar, moom mii moo ma doon tooñ ci suuf, di ma wax ay baat yoo xamante ne, waaye xam nga ñun moom ay joolaa lañ, ñun bañkat lañ. Boo ñu waxee mbir rek dafay mel ni danga ñoo xabtal. Loolu moo ma yóbbu, mbëggeel boobu moo ma tëbbu ba ma téye tey micro di sikar. Te dégg naa ci làmmiñam mu ne man su ma sikaree rek dafay kontaan. Loolu nag sant Yàlla lu baax a baax. Commencement bi daan naa sikar, xëy na muy demee ne waaye te alhamdulilah maa ngi sikar muy kontaan. Loolu nag kóllëre googu li tax ma koy wax mooy que ni waliyu Yàlla kóllëre dañ koy ràññee. Waliyu Yàlla dëgg mooy ku dul fecc kóllëre. Waliyu Yàlla dëgg mooy koo xamante ne su jàppee du bàyyi. Te loolu ngeen àndeek sëriñ bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Bés bi ñu tuddee nii ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax. Lépp luy xewal di maqaama Yàlla na rogalaat ci yow ak ci xadara bi yépp. Dañoo andi woon nag benn cadeau, benn tableau boo xamante ne dañ la ko bëggoon jagleel papi. Bu fekkee mu ngi ñuy dégg, mu andi tableau bi. Xam naa nag tableau yi moom bëri na ci miir yi, waaye tableau bi moom wute nag tableau yi ma xam. Ne woon dañ la koy jox comme cadeau. Alhamdulilah. Baay am ñu ngi lay ñaan nga joxoon cadeau bi sa soppe, sa xarit Baye Daouda Diallo. Cheikhi barzakul maktum wa cheikhi xaatimul maalum wa cheikhi aynamul mawsum bi imdaadan li saxbab utilu marhaw asir fadarko fi la adi wala mishara usribat wala afnaytu asman fa cheikhi barzakul maktum wa cheikhi xaatimul wa cheikhi aynamul mawsum bi imdaadan li saxbab لمولانا وملجانا ومهوانا ومنجانا لمولانا وملجانا ومهوانا وملجانا لمولانا وملجانا ومهوانا وملجانا لمولانا وملجانا ومهوانا ومنجانا أبي العباس مذكانا مميد كل تيجان على الأقطاب رجلاه فيا للختم بشرى وبشرى من بسلفاه ومن في شوق إلها لمولانا وملجا لمولانا وملجا ومهوانا ومنجا أبي العباس مزكان أبي العباس مزكان مميد
Tijaani.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alqudusi fi gaybati alxaahooti almutajalla fi alasmaai walsifaati wa fi xadrati llahooti almahbudi fi awalimi almalakuti wa jabarooti, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfatee Baye Niass, jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, di jël mboolem ngërëm yeeg sant yeeg yépp rek di ko jox suñu sang bu mag bi, muy kenn ki nga xam ne mooy yaqutatil farida, Ibrahima Laxsam, Barhama Kamal, Barhama Qutbul Farid, Kanzatul Kunuz, Sirrul Yaqin, Saahibul Fahm, Abu Daari, Capacoli Mahabaay, nga xam ne mooy lépp ñëpp. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci jotaay bi nga xam ne jotaay bu barkeel la, jotaay bu mag la, jotaay la boo xam ne ay imdaat yu mag feeñ nañ ci jotaay bi. Kon jotaay bi moo gën beneen jotaay bu dul jotaay bi. Ñu ngi nuyoo di jiite ci nuyoo bi suñu xarit, suñ mbokk ci Yàlla, muy ku baax, muy Baye Daouda Diallo, moom mi nga xam ne teraanga bu rëy bi moo ñu ko jox ci bis bu màgg bi nga xam ne bis bi rek moo jara màggal. Ndax ku màggal beneen bis da ngaa yëgut li xew, waaye boo yëgee li xew da nga xam ne bis bii rek moo màgg nag. Bi Cheikh Ahmed Tidiane juddoo dëgg-dëgg moo waral yow sa dund gi, ndax bu juddut woon doo dund. Kon nag ñi ko xam xam nañ ne dëgg-dëgg daay man bis bi mooy bis bu mag bi. Di ci teg suñu xarit Baye Modou Gueye, nga xam ne mooy suñu xarit, suñu xarit la, di wax ne moom it yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Di gërëm Baye Moussa Diagne, di gërëm Baye Amadou Camara ak Thierno Dem ak mboolem ñi fi toog ñëpp, nga xam ne ñëpp xam nañ leen, ku ci nekk rek ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Su ko defee nag, balaa ñuy wax dara rek, bëggoon nañ ñu nit am nañ benn cadeau, nga xam ne cadeau yi foog naa ne du doy. Su ko defee ñu nit nag amuñu lu bari, ndax taalibe Tidiane yi moom Cheikh Ahmed Tidiane rek lañ am, mooy seen lépp. Kon nag su ko defee Baye Modou Guèye laa bëggoon nga joxal ma cadeau bi Baye daa. Su ko defee dañoo xool xool rek, xamuñu luñ koy jox, ndax luñ koy jox rek am na ko. Ñu ne kon nañ ko bégal tuuti rek ci soppeem, jox ko ko.
Ayna Tijaani Tijaani Bara Cheikh Tijaani Ayna Tijaani Tijaani Bara Cheikh Tijaani Ayna Tijaani Tijaani Bara Cheikh Tijaani Ayna Tijaani Tijaani Bara Lasim suba lasim ayna Tijaani Tijaani Cheikh Tijaani Ayna Tijaani Tijaani Bara Tijaani ñoom xam nañ kan mooy Baay si Faydu Tijaani Cheikh Tijaani Ayna Tijaani Tijaani Cheikh Tijaani Ayna Tijaani Tijaani Bara
Cheikh Tijaani Ayna Tijaani Tijaani Barhama
Allah Cheikh Tijaani Ayna Tijaani Tijaani Bara
Tijani, ayna Tijani, Tijani Barham. Baay Seexu Tijaani, ayna Tijaani, Tijaani Barham. Baay Seexu Tijaani, ayna Tijaani, Tijaani Barhama. Baay Seexu Tijaani, ayna Tijaani, Tijaani Barhama. Baay Ñas. Baay Seexu Tijaani, ayna Tijaani, Tijaani Barhama. Seexu Tijaani, ayna Tijaani, Tijaani Barhama.
Kon duñ def rek lu dul jox Baye Laay Gueye mi nga xamante ne moo fi teewal marraine bi nga xamante ne mooy Yaa Zeyda Bousso Dramé a Tidiane.
Yaa Zeyda Bousso Dramé ak Tidiane.
Olof day wax ne lëg bu lekkee olom ne ko gërëmee coy. Ñun moo ñu defar, moo ñu teree tux yàmba, moo ñu teree naan sàngara, moo ñu génne ci baar bi def ñu ay wëllu Yàlla. Alquran mu ne fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Ñun moom la ñuy sant, moom la ñuy gërëm. Fii amuñ fi benn kàddu bu ñuy wax. Tey ku am yëg-yëg ci Seex Tijaan, sa xol bi war naa fees. Ku am yëg-yëg ci Seex Tijaan, sa montur baax, war nga am tey loo yëg. Baye Daouda Diallo tànt bu toll nii, woo ay ulama ñu waxtaan ci Seex Tijaan, mu jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Baye Daouda raw nañu, raw nañu ci Seex Tijaan. Seex Tijaan ku mën a joxe woon ñam la, ñami zaahir yi ak ñami baatin yi. Kon sëriñ bi, yàlla na Yàlla guddal sa fan, may la wér. Dëgg dëgg dëgg, man tey sama xol bi dafa sedd. Tey mosuma dem ci programme yëg lii ma yëg tey ci Seexu Tijaan. Biñ ko commencé ci sëriñ bi sant dem ba ci Baye Moussa, dëgg dëgg sama gaay yi daal nandal nañu ci Seexu Tijaan. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Maa ngi nuyu nag suma xarit, suma soppe Baye Modou. Gisuma ko sànq bi may nuyoo, moom sama idole la, sama mag la, sama lépp la. Maa ngi nuyu mboolem muqaddam yi fi teew. Sëriñ bi Mawlaaya yaa Seyda Bousso Dramé Tidiane mi ngi lay nuyu. Mi ngi wax ne mi ngi kontaan trop ci bis bi. Bëggoon nay teew, waaye ndox mi moo bëri, oto bi ñu jëloon dafa paan, mënuñoo yegg si tey ci jotaay bi. Te ay amoon na ñetti jotaay yoo xam ne mujj cee dem benn. Ñetti jotaay yëpp man maa ci dem ànd ak suñu mbokki taalibe al muqaddam Baye Lamine, Baye Bouba Bari, al Rais Cheikh Sarr ak Vieka ak suñu soxna Seyda Abi Sarr. Kon sëriñ bi ñooñu la yebal. Mi ngi bëgg nag bu baax ci programme bi. Mi ngi bëgg, xam na ne dangaa sant ci xolam bi ne dafa bëgg Cheikh Tidiane rek moo tax nga boole ko ci programme bi. Waaye mi ngi bëgg bu baax di kontaan. Cheikh Tidiane lu ñu war a waxtaanee la. Sànq rek sëriñ baa ngi may wax ne ma Abdoulaye mun a bàyyi leen xel ci benn affaire. Mu ne gis ngeen bu safar jotee, gis ngeen ruuxu yëpp ñi nga xam ne sax nande woon ci pays Cheikh Tidiane bi sax dañuy kontaan, dañuy bëgg di bëgg a joxe ay ñam. Mu ne Cheikh Tidiane moo leen yëgal loolu. Mu ne lii nga xam ne mi ngi ci ndigg góor Yàlla yi sax bu taxawee sax Cheikh Tidiane moo ko taxawal. Cheikh Tidiane mooy maye, mooy xañe, mooy reye, mooy dundal. Ku koy Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane boobu xayyul laa yamuutu la, du dee. Cheikh Tidiane boobu mooy yëg. Cheikh Tidiane boobu dañ koy yëg.
Moo tax moytul ma ku bëgg Cheikh Tidiane, moytu ko. Ku bëgg Cheikh Tidiane maktaba Cheikh Tidiane lay yore. Boo ko ñaanee mu may la, boo ko tooñee mu duma la fi mu toog te du la laal. Kooku mooy doole Cheikh Tidiane.
Huwa al-hayyu alladi la yamut fuy sa makaan buur bi garde mulkook malakoot Sidi Baramaay. Huwa al-hayyu alladi la yamut fuy sa makaan buur bi garde mulkook malakoot Sidi Baramaay.
Tigi jërëjëf Baye Mor Niang. Kooku mooy Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane yëg la yëg, da nga koy sentir ci biir xol. Ñi bëgg Cheikh Tidiane jeex ci Cheikh Tidiane wax sax duñ ko mën, parce que Cheikh Tidiane boobu dafa yéeme. Yàlla nañu ko Yàlla xamal, Yàlla na ko Yàlla xamal waa Sénégal. Ndax Cheikh Tidiane dafa nëbbu mbiram, dafa nëbbutu ba nga xam ne sax ñu bëri sax duñ ci jëriñu. Mën nañ xam Cheikh Tidiane fu mu juddoo, mën nañ xam Cheikh Tidiane fu mu màggee, fu mu jàngee, waaye dëgg-dëgg xaqiqa Cheikh Tidiane sax duñ ko xam. Dafa nëbbutu, Yàlla nañu ko Yàlla xamal. Kon sëriñ bi kontaan na trop. Man nag dama am lu ma remarqué. Baye Daouda Diallo tànt bu toll nii, fay mag rajo bu ñëw toog, mu jënd courant ñëw teg, waxtaanal jaami Yàlla ci Cheikh Tidiane, gisuma benn poos génn. Man loolu daal gërëmuma ko. Amaa loolu nag man yaay am na lu ma jox, nee na naa ko jox Baye Daouda Diallo addiya Cheikh Tidiane. Nee na moom parrain ak marraine nekkul ne day ñëw joxe cadeau, moom addiya Cheikhu Tidiane la joxe. Képp koo xam ne bëgg nga doo ñàkk, comme ni Cheikh Tidiane amee woon alal, junne laay laaj.
Yaa a'immata sayqi ughdiru lana fi hazal ma'dari wa ta'tifi bi nasratin ta'ti lana bi safarin. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu sang jotaay bi nga xam ne ñoo teew fii yëpp, di nuyu mag ak ndaw, kenn ku si nekk si sa tur ak si sa jëmm ak si sa melo. Waaye di jiital si nuyoo bu baax suñu xarit, suñu soppe Cheikh Baye Daouda Diallo, di jàmbaar, di almuqaddamu baraka, macha allah. Cheikh Baye, ñoo lay ziyaara bu baax, di wax ne cër bi ñu jox ñun sax Yàlla wuñ ko, dañoo ñëwoon rek pour toog déglu la. Te amul sikk sàkk ne tëbb yi wàcc na fii. Képp koo xam ne taaliba Cheikhu Tidiane nga, sa xol bi fees na si waxtaan bi nga xam ne moom la Baye waxtaanee. Te moom waxtaanam su waxtaanee day dugg ci xol yi, amul sikk sàkk ne li muy wax lépp si xolam lay bàyyi ko. Moo tax bu waxtaanee rek si xol yi lay jegg. Dafa bëgg Baye, bëgg Cheikhu Tidiane, moo tax bu waxtaanee direct lay def si biir xol yi. Ndaxte li muy wax daf koy dund, ndax nit ki li ngay dund soo koy waxtaanee rek ñëpp dañ koy yëg. Su fekkee ne dundoo ko, soo ko waxtaanee sa kër noppi jàmm, nopp yi rek ci lay yem, nit ñi dégg ko fàtte ko. Waaye Baye Yàlla dimbale na ko mu am ak tëbb, am ak xaas, nekk koo xam ne jàmbaar fàkk tëdd la, nekk koo xam ne day liggéey liggéey bu yaatu si pay bi. Ñu nawloo ko, sopp ko lool, mooy suñu xarit di suñu soppe, dañuy ñaanal Yàlla guddi ak bëccëg. Baye man fii aw ma fi benn kàddu boo xam ne war naa ko fi yëkkati. Ñun Cheikhu Tidiane mooy suñu sëriñ, loolu laa sakk. Ndax Cheikhu Tidiane mooy sëriñu sëriñ si, yént bi mooy fatihi, Cheikhu Tidiane mooy xaatimi, ki mooy fatihi li ma oxliq, te fatihi li ma oxliq kooku mooy yonent bi, xaatimi li ma sabaq kooku mooy Cheikhu Tidiane, ki mooy fatihi fatxu nubuwa, kii moo tijji nubuwa, waaye kii moo tëj wilaya. Moo tax amatul benn wàllu Yàlla bu mën a amati ci kaw suuf. Wàllu Yàlla yëpp ki leen wàllu yu mooy kan? Mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Ahmad Tidiane moo teg tànk ñëpp, ñëpp ñoo ngi ci ronam. Moo tax ñun amul dara tey luñ mën a waxtaan. Dañoo ñëwoon rek pour teewlu, ñëw rek pour tëbb si, te sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye dinaa nuyu bu baax sama xarit Cheikh Baye Modou Guèye, borom Géejawaay. Baye Modou, maa lay ziar bu baax, di la ndokkee lu bari, ku baax, ku lewet. Di nuyu Cheikh Saïd Guèye, di borom xam-xam, muxaddamul baraka. Cheikh Saïd borom Maroc, maa lay ziar bu baax. Yow moom yaa war a waxtaan, yaa war a ñaan, ndax yaa bàyyi koo Fass. Di nuyu Baye Amadou Camara, di jàmbaar, di liggéey lu rëy si pay bi. Loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Di xarit, di soppe Maam Alaaji, maa lay ziar bu baax Baye am, di la ndokkeel bu baax a baax, macha allah. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu fi teew ñëpp, di leen wax ne Ñu ngi baalu àq bu baax, tey amu fi benn kàddu. Baye am Baye daa fekkee da ngaa jël bis bi jagleel ñu ko, loolu da ngaa baax rek. Waaw, da ngaa baax rek, bëgg ñoo dimbali rek moo tax nga tuddee ñu bis bi. Waaye ñu ne ay ndongo yi xeebu lañ, ay ndongo daara lañ, duñ ci dara. Waaye loolu sax baax la rek, nga bëgg ñoo yëkkati, bëgg ñoo dimbale, moo tax nga tuddee ñu bis bu rëy bi, mu bis Cheikh Tidiane bi. Kon Baye, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la jaajëfal, di la tatagal. Dañuy ni nag bëriwut, xanaa Lamine nga jox ko liggéey bi rek, incha allah. Baye, jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf.
Mbokk taalibe yi, ñoo wax jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfati Baye Niass, jërëjëfe Baye Ousmane, jërëjëfe Baye Ousmane, jërëjëfe Baye Ousmane Dieng. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla wàcc ci ay xalifaam, Mawlaaya Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad At-Tijani Al-Hasani radiallahu anhu, Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Ñu ngi nuyu jaam Yàlla yi fi teew yépp, di jiital nuyoo muqaddam yi barkeel yu baax yi nga xam ne ñoo taaral jotaay bi, taaralee ko mbootam Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Ñu ngi jiital nuyoo bi suñu xarit, suñu soppe Baye Modou Gueye, di njiitu al Usmaani wu ci Dakar. Ñu koy wàcce wàcc waayam, di ko ñaanal Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Ñu ngi ñëru di ci teg ñaari soppe yi nga xam ne ñooñu doon waxtaanal ci Cheikh Ahmad Tidiane, Seydi Mahmoud Dem Tidiane waxtaanal ñu ci himmatu Cheikh Tidiane, Baye Moussa Diagne waxtaanal ñu ci tariqatu Tijaniya. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay ci barke Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Maa ngi nuyu Baye Amadou Camara suma xarit, di nuyu Baye Saïd Gueye suma xarit, Baye Doudou Sarr, Baye Issa Ndiaye, Baye Pape Ndiaye, dégg nga de, Baye Amadou Diallo. Ñuy nuyu tamit ki ñu waroon jiital muy Baye Thierno Dramé, di suñu sang, di suñu soppee. Sëriñ bi, ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla feeñ teg yow ci lu baax. Ñu ngi nuyu Baye Cheikh Diouf, Baye Ali Ba, Baye Alsaan Ba. Ñu ngi nuyu ñëpp daal. Képp koo xam ne déggoo ñu tudd sa tur rek, xamal ne boole nañ la ci ñi ñu tudd. Tey bésu sant Yàlla la ñeel ahlu tijaniya, ndax olof dafay wax ne ku am lu kenn amut war ngay mel nu kenn melut. Yàlla may nañu wërsëg bu bàyyee ko fa moom. Wërsëg boobu nag mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Alquran dafa wax ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allahi. Xéwal yi leen dikkal bàyyeekoowul fenn fu dul ci Yàlla la jóge. Xéwal boobu moom mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Yàlla mu ngi ñu ko jagleel ci weer bi. Moo tax safar buñ ko laajee kan moo taxoon Yàlla amal la, safar du tontu dara lu dul Ahmad ibn Muhammad At-Tijani. Ndax moom ni Yàlla maye rabiul awwal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci feeñ ci, ni Yàlla maye Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu rajab mu wàcc ci feeñ ci, noonu la Yàlla maye safar Cheikh Ahmad Tidiane wàcc ci feeñ ci. Keneen ku wàcc ci safar majaaz la, waaye Cheikh Tidiane moom mooy borom xaqiqa bi. Di sant Yàlla ci bésu juddu bi nga xam ne moom la ñuy màggal. Mu am ixtilaaf, ñii ñu ne 13 fan, ñii ñu ne 14 fan, ñii ñu ne 18 fan ak Num munti demee daal yërmande la, ndax utee borom xam-xam yi ci xeetu yonent bi yërmande la. Waaye ñun liñ gën a gëm mooy li Mawlana Cheikh Ibrahim wax. Loolu dafa guddi, waaye na ñu ngi wax ne rek 13 fan bi lañ koy màggal. Tënku nag ci waxu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu bés bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu bépp càkkutéef boo xamante ne rek soxla nañ ko ci yoon bi te mu teewoon ñu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ko ci bés bi ak ci barke yi jëmm ji wàcc ci bés bi. Ñu ngi gërëm muqaddam yépp, di wax ne boo gisee ñu tànn jaami Yàlla yi ñu waxtaan lenn ci Cheikhu Tidiane yi ngir barkeelu rekk la, ndax Cheikh Tidiane yi géej la, bahrun la saahila la, amul fu muy tàmbalee, amul fu muy jeexee. Moo tax albarakatu lil mutabarrikin, ñiy barkeelu ñoom ñoo jagoo barke. Baye Mamoud Dem ku ko xam-xam ne ku bëgg Cheikh la, Baye Moussa Diagne ku ko xam-xam ne ku bëgg Cheikh la. Bépp muqaddamu Cheikh Ahmed Tidiane, mahabbatu Cheikhu Tidiane mu ngi sa biir xol bi. Moo tax Baye dafa wax ne wa aleykum bil muhadisati fi sahnil xatmi Tidiane ma al ahbabikum fa hiya afdalu jamil awraadi xususan fi ramadan. Baye mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen bëreel di waxtaanee mbiru Cheikhu Tidiane radiallahu taala anhu, waaye nag na ngeen koy waxtaanee ak seeni soppe ak soppeem yi, ndax Cheikh Tidiane ay mbiram dafa doy waar. Amaana koo xam ne nekkul soppee Cheikhu Tidiane, sooy waxtaanee mbiru Cheikhu Tidiane yi mën na koo jural xalkate. Moo tax Baye nee na na ngeen waxtaanee mbiru Cheikhu Tidiane ak soppe yi. Mu ne waxtaanee mbiru Cheikhu Tidiane yi ak soppe yi bokk na ci li nga xamante ne afdalu min jamil awraad yi, maanaam moom moo gën fuuf mboolem awraad yi. Ndax lu tax Cheikh Tidiane radiallahu anhu dañ ko mos a laaj ndax istifaar mooy doole tarixa bi, mu ne déedéet. Ñu ne ko xanaa salaatul fatihi mooy doole tarixa bi, mu ne déedéet. Ñu ne ko laa ilaha illallah mooy doole tarixa bi, mu ne déedéet. Ñu ne ko kan kon lan mooy doole tarixa bi? Cheikh Tidiane ne man maay doole tarixa bi. Kon soo waxtaanee mbiru Cheikh Tidiane yi te tarixa Tidiane yi bokk ci mbiru Cheikh Tidiane yi, loolu kon bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne ñoo gën awraad yi. Bokk na ci waxtaanee ngëneelu Cheikh Tidiane yi dafay yokk jaam bi mahabba ci Cheikh. Te Baay wax na ne wa aleykum bi mahabbati Cheikh Tidiane fa innaha kafilatun saadatu daarayni. Baay mu ne maa ngi leen di dénk ci bëgg Cheikh Tidiane ndax garanti la ci texe ñaari adduna yi. Kon jaam bi su bëggee am saadatu daarayni na am mahabbatu Cheikh Tidiane yi. Waaye buñ lay waxtaanal ci mbiru Cheikh Tidiane yi daf lay yokk mbëggeel ci Cheikh Tidiane yi radiallahu taala anhu. Ñu tënk ci tuuti rek, sahabaam bu mag bi Seydi Mouhamad An-Nazifi dafa waxoon ne huwa bahrul huwa barzaqul ahla. Cheikh Tidiane yi moom mooy barzaq bu kawe bi. Wa ussul wasaili, Cheikh Tidiane yi mooy fondement yi wasila yi. Wa yanbu rahmati, Cheikh Tidiane yi mooy balluwaay yërmande. Wa bahrul haqiqati, Cheikh Tidiane yi moom mooy géeju haqiqa. Dégg nga mu ne fal xatmu wal maktumu samiya indahum, tuddee nañ ko ca gaaya xatmu ak katmu, maanaam maktumu ak ki nga xamante ne moom mooy xatmu. Xatmu bi mooy xaatimul wilaayati. Cheikh Tidiane yi moom mooy ki tëj buntu wilaaya ci xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Cheikh Tidiane yi tamit tuddee nañ ko maktuum ndax ci ay turam la bokk. Maktuum mooy xutbu bi nga xamante ne nëbbu nañ ko ba pare nëbbaale maqaama bi nga xamante ne moom la enu muy maqaame kat mi yetu. Moo tax Ibnu Baaba Bi muy wax ne maqaamawul maktum an kullil wara si waa nabi ma wara aho wara. Maqaama maktum bi nëbb nañ ko mbooleem mbindee fii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ko xam. Moo tax waa ji nee na Cheikh Tidiane tuddee nañ ko xatmu, waaye tuddee nañ ko maktum. Mu ne li xatmil wilayati wa kitmaanu rutbati, moom mooy borom xatmu wilaya, waaye moom mooy borom maqaama bi nga xamante ne darajaam kenn xamul fu mu toll. Mu ne bihi xatamal mawla kamalal wilayati, ci Cheikh Tidiane lañ motalee wilaya, dégg nga de, ci mot goo xamante ne dëgg-dëgg jéggi na dayoo. Kama xutimat rasan bi ruhin wa kilmati, motal nañ ko mat goo xamante ne ca bopp ba lañ motalee wilaya Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. Motal nañ ko itamit ci ruuxu bi, ci ruuxoom bi, waaye motal nañ ko tamit ci kalima bi nga xamante ne moom mooy kalimatu laa ilaha illa allah. Yii yëpp buñ koy nettalil taaliba Cheikh Tidiane radiallahu anhu dana la yokk mbëggeel, ndax sa sëriñ mooy barzakul ahla, sa sëriñ moom mooy yanbu rahmati, sa sëriñ mooy baarul haqiqati, sa sëriñ moom mooy xatmu wilaya, mooy maktum, sa sëriñ moom mooy kooku noonu. Moo tax bàyyi mu ne wa aleykum bi mahabbati Cheikh, maa ngi leen di dénk ci bëgg Mawlana mahabba Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu. Bàyyi dénkaan ñu ne wa aleykum bi tiqaali bil mahabbati, wa aleykum bi tiqaali bil musabaqati fi mahabbati Mawlana rasulillah wa mahabbati Mawlana Cheikh Alxatmi Tidiane wa mahabbati mazahirihi. Bàyyi mu ne maa ngi leen di dénk ngeen am mahabba ki nga xamante ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu na ngeen fonkante, ndax ay taalibe Tidiane yi dañoo war a fonkante. Moo tax bàyyi ne mu aziman li ahli jamian la siyaman xaasatu kun mucca, màggalante leen seen biir, waaye nag xaas yi na ngeen leen topp, na ngeen leen roy. Kon taalibe Tijaan dafay fonk mokki taalibeem. Bàyyi mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen rawante ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye na ngeen rawante itamit ci bëgg Mawlana Cheikh Ahmad Alxatmi Tijaani radiallahu taala anhu. Moo tax taalibe Cheikh Tidiane foo leen fekk rek ñu ngi seet loo xam ne daf leen yokk mahaba ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Moom moo ñu yóbbee lii tey, dajale jaam Yàlla yu sell yi, te dara dajale wuñu fi lu dul wane suñu mahaba ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. Bàyyi mu ne maa ngi leen di dénk ngeen rëj-rëjloo ci bëgg feeñuwaayu Cheikh Tidiane yi. Ci biir feeñuwaayu Cheikh Tidiane yi, feeñuwaayu Cheikh Tidiane bi mu ngi fa. Feeñuwaayu Cheikh Tidiane bi moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Kooku nag boo ko bëggee rek texe nga, ndax moo ne wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati xuldi bila buxtaani is annani xalifatu Tidiane mawhibatan min ahmadan adnaani. Man baay képp ku ma gis bëgg ma rek ma yóbbu la àjjana joo xam ne da nga fay béel. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax man maay xalifa Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu. Kon kooku rëj-rëj loo ci bëgg ko dëgg-dëgg wareef la. Moo tax bàyyi du ñu dénk lu dul loo xam ne njëriñ la ñeel ni. Waaye mu ne maa ngi leen di dénk yi tamit ngeen rëj-rëj loo ci bëgg mbooleem gaay Yàlla yi, jami ahlillahi. Dégg nga, gaay Yàlla yi yëpp lu ko daggee ci anbiyaaw yi ak mursalina yi ak awliyaaw yi ak taabul ummati yi ak haarifina yi, ñëpp ci gaay Yàlla yi lañ bokk. Kon doo bàyyi kenn. Moo tax bàyyi wax ne umaami taaju ahlillah, umaami aynu aynillah. Cheikh Tidiane nag gaay Yàlla yooyu moom mooy seen taaj, moom moo leen fare kaw. Kon boo bëggee màggal mboolem gaay Yàlla yi, màggalal Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. Boo màggalee Cheikh Ahmad Tidiane rek, màggal nga Imaamul Junaydi, màggal nga Sirru Saqati, màggal nga Abdou Qadir Jilani, màggal nga dégg nga de Mohamed nu mu tuddati Ibnu Arabil Qatimi, ñooñu ñëpp màggal nga leen. Baye Niass mu ne maa ngi leen di dénk ngeen rëj-rëj loo ci bëgg gaa yooyu noonu. Wa tafawuti maqamati rijali ala hasabi tafawuti maqamatihim fil mahabbati. Baye mu ne ndax sutante góor Yàlla yi, góor Yàlla yi seen sutante yi ñuy sutante yépp mu ngi aju ci seen i mbëggeel.
Ci seen i mbëggeel rek. Képp koo xam ne moom moo la gën a bëgg rek, moom moo la sut, moo lay sut ci maqaama, moo lay sut ci, dégg nga de, wilaya. Ndax mahabbatu Cheikh Assane Deme wax na ne mooy sirru li nga xamante ne moom mooy kun fayakun. Dégg nga wax ji, Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Amar Tidiane radiyallahu anhu di ñu bégal, mu ne absiro inna man kaana fi mahabbatina illa an mata alayha yubasu min al aminina ala ayi halatin kaana ma lam yalbas. Dégg nga de, mu ne qulatal amani min makrillahi. Cheikh Tidiane mu ne absiro, bég leen yéen ñi nga xam ne yéen aju ci tariqa Tidiane. Mu ne bég leen, maa ngi leen di bégal. Dégg nga, inna man kaana fi mahabbatina, képp koo xamante ne yaa ngeeg suñu mbëggeel, yaa ngi bëgg Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, mu ne illa an mata alayha, mu ne nga dem ba deeyaale ko, yub asu minal aminina, di nga dekk waale bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy aminina yi. Ndax aminina yi mooy tari jaam yi nga xamante ne ñu ngi aju Cheikh Tidiane, waaye ñoom dem nañ ba jeex ci amin bi. Ndax Cheikh Tidiane wax na axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala lii yaa Cheikh Amar Tidiane anta min al aminin. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solo na ma, dégg nga de, ne ma yow Cheikh Tidiane bokk nga ci ñi nga xamante ne mooy aminina yi. Aminina yooyu nag mooy ñi nga xamante ne mooy jeex nañ ci ki nga xamante ne moom mooy amin. Amin bi nag moom mooy mutazahiru Cheikhu Tidiane. Ndax Cheikh Tidiane bi ñuy wax bi ñëpp xam kooku mëshër la, waaye amin bi moom mooy mutazahir bi. Amin boobu moo doon waxee ci mëshër bi kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa adama bayna al maai wa tin. Man Cheikh Tidiane nekk naa waliw te xam naa suma wilaya boobu Adama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Dégg nga wax bi? Kooku kon est-ce que ndax mën na nekk Cheikh Tidiane bi nga xamante ne moo fi juddu ci atab 1150? Est-ce que mun na nekk Cheikh Tidiane bi nga xamante ne moom moo am ndey ak baay, moom moo def suluk ci diggante 25 at di topp góor Yàlla yi kenn par kenn, kenn par kenn ba dajeeg Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam. Kon amin boobu nag moom la suñ sang bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass doon wax ne rafaqani min kawlakal amini fa huwa aminullahi la aminu. Baay mu ne ànd na ak man ma jóge Kaolack. Ñee ko Baay kan moo ànd ak yow jóge Kaolack? Mu ne al amin. Al amin moo ànd ak Baay ñu jóge Kaolack. Mu ne fa huwa aminullahi, te kooku mooy ki Yàlla wóolu. Baay mu ne la aminu, man duma fen. Amin boobu nag Cheikh Tidiane mu ne maa ngi leen di bégal ne képp koo xam ne bëgg nga ma nga deeyaale mbëggeel boobu di nga bokk ci ñi nga xamante ne mooy aminina yooyu noonu. Kaalama kaanama lam yalbas xulatal amaani min makrillahi. Su fekkee ne wo demu leen ba ko woddoo kóolute ngeen wóolu pexe Yàlla. Soo demee ci charte tariqa bi dañ lay wax ne am na charte boo xam ne dañoo wax ne bu leen wóolu pexe Yàlla. Dégg nga, wóolu pexe Yàlla kenn du ko def lu dul koo xamante ne moo gën a perte ci biir jaami Yàlla yi. Dégg nga de, alquran daf ñu wax ne afa aminu makrallahi fala yahminu makrallahi illa alqawmul xaasirun. Bu leen wóolu pexe Yàlla, kenn du wóolu pexe Yàlla lu dul koo xamante ne moom moo gën a perte ci jaami Yàlla yi. Wóolu pexe Yàlla mooy lan? Mooy tiijaan laa, tariqa bi ku ko jàpp sa yaram xaram na safara, nga ne du ma julli du ma woor. Wóolu pexe Yàlla mooy lan? Nga ne tiijaan laa, du ma fonk ahlu tiijaan. Wóolu pexe Yàlla mooy lan? Tiijaan laa, du ma laazim, du ma wasifa, du ma hadaratul juma. Loolu yëpp ci ay wóolu pexe Yàlla la. Am na tiijaan boo xam ne tiijaanu laazim la, moom li muy def ci tariqa bi mooy laazim rek. Am na tijaan boo xam ne moom du laazim, moom hadara juma rek. Am na tijaan boo xamante ne moom wasifa rek, day wasifa suba di wasifa ngoon, waaye pour mu laazim problème la, pour mu hadaratul juma problème la. Ak tijaaniyatu tënku wut ci benn. Dégg nga wax ji, Baay Ñas radiyallahu anhu dafa wax ne nasiqatul minni ila ixwani fal tumsiku tariqata tijaani tariqa madil fadli wa ridwan usisa bi sunnati wal furqan wa lazimu lazima zi tariqi biza yunaalu riqu bi taqiqi. Baay mu ne maa ngi leen di laayee biir ngeen jàpp tariqa bi. Tariqa bi ci alquran ak sunna mooy fondement am. Dégg nga de, sell ak ngëneel la ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye nag wa lazimu lazima zi tariqi, Na ngeen taqoo ak laazimu tariqa bi. Laazimu tariqa bi mooy nga taqoo istighfar 100, astafurlah da nga 100, salaatul fatih 100, laa ilaha illallah 100, suba ak ngoon. Nga taqoo ko ci wasifa bi, nga taqoo ko ci hadaratul jumaa bi. Waaye nag su fekkee ne yow benn bi rek ngay taqoo, kon ba tey nekkoo ci tariqa bi. Lan moo la yóbbee loolu? Mooy da nga de wóolu li nga xamante ne moom mooy pexe Yàlla. Dégg nga wax ji? Moo tax lépp loo xamante ne dégg nga Maolana Cheikh Ibrahim mu ngi ñu koy jàngal ngir ñu jëriñu ci Cheikh Tidiane la. Waaye lépp loo xam ne Cheikh Tidiane yi mu ngi ñu koy bégalee ngir ubbil ñu ay bunt yoo xamante ne dinañ dem ba mun a àgg ci raaya bi. Ndax sufiyanke yëpp foofu lañ teg seen bët. Moo tax Maolana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu dafa wax ne na ngeen fexe ba effacer seen bopp ci Cheikh Tidiane. Fexe leen ba effacer seen bopp ci Cheikh Tidiane. Mooy jaa nan la ñuy effacer suñu bopp ci Cheikh Tidiane? Yow yaa ngi fi, Cheikh Tidiane mu ngi fi, wala yow yaa fi nekk, Cheikh Tidiane nekku fi, wala Cheikh Tidiane moo fi nekk, wala yow nekkoo fi. Boo nekkul xaarifu billahi jàpp tariqa bi, doo mun a effacer sa bopp ci tariqa bi ci Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Moo tax xaarif yi dañuy sóobu ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla mooy lan? Mooy nga wàcc ci pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wa aleykum, baay mu ne wa aleykum bi adabi suluki, maa ngi leen di dénk ngeen am teggini sóobu. Teggini sóobu nag, majzoob bi teggini sóoboom, mahjub bi teggini sóoboom mooy mu jàpp comme ni ko pays bi santé. Del wirdu salaatul fati, waaye nag del boole julli juróomi, del dëddu powaay yi, del wàññi nelaw yi, dégg nga de, ci jootal rek ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bul am benn itte lu dul jàkkaarloog borom bi nga xamante ne moom moo la bind. Dégg nga, teggin yooyu boo ko wàccee rek, dégg nga de, doo mun a àgg ci pays Yàlla kenn la. Ndax Baay yombal na ko, tawaytu wa sahaltu tariqa ilal haqi li kulli muridin wasilil haqi bil haqi. Baay mu ne lem naa, yombal naa yoonu àgg ci Yàlla ñeel bépp murid boo xamante ne da nga bëgg àgg ci Yàlla. Gis nga, balaa ngay yéeg ci maqaamay murid boobu day fekk nga namm pays Yàlla bi. Dégg nga, soo demee ba àgg ci pays Yàlla bi nag, ma jóob nga, waasil nga, dégg nga de. Léegi nag lan moo la wal yow? Dégg nga, lan moo la war yow ma jóob boobu noonu, dégg nga de, nga sóobu, dégg nga de, ci aadaabi suluk. Dégg nga, fa man balaxal matluba fal yalqa shakiran illa fa jasmu ruhi naju ula raja. Bàyyi mu ne boo amee li nga doon sàkku ba pare, léegi nag fexeel nga topp yooni aji gindi ji. Lu ko mooy dañuy couper sa ruuxu bi, nga bokk ci jaam yi nga xamante ne dañoo perte. Moo tax majzob yu bëri coupé nañ seen ruuxu ndax dañoo toppul yoon bi ngir def li Baay santaane, aadaabul suluk. Nga wàcc ci pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam pays boobu, jeex ci pays boobu, borom pays boobu nekk la ci xaal ak ci maqaama, ci lépp nag. Dégg nga de, nga wëlbatiku jóge ci pays boobu dem ci pays benn ñetteel bi, mooy pays Cheikh Amar Tidiane radiyallahu taala anhu. Su boobaa nag yow foofu ngay effacer sa bopp ci Cheikh Tidiane. Su boobaa yow nekkatoo fa aynama tawallu fa sama wajjulaay. Foo xool rek Cheikh Tidiane yi ngay gis. Cheikh Tidiane yi moom la ñuy gis ci zahiru, mooy wajjullaahi bi. Loo xool moom ngay gis. Moo tax bàyyi mu ne wa wallahi ma fi lqalbi qasdun li gayrihi fala manzurul yujla si waa Cheikh Ahmada. Maa ngi giiñ ci Yàlla, sama xol bi benn cër nekkut fa lu dul bëgg Cheikhu Tidiane radiallahu taala anhu, wala Cheikh Tidiane moo nekk si xolam bi. Dégg nga, waaye nag képp koo xamante ne muuri lool nañ la ba nga gis, doo gis tudul Cheikh Amara Tidiane radiallahu taala anhu. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim nee na maa ngi leen di dénk ngeen dem ba effacé seen bopp, da nga ne, ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikhu Tidiane. Soo effacé sa bopp Cheikhu Tidiane rek, di nga jël lépp Yàlla nga jagle ko Cheikhu Tidiane. Sa nelaw bi Cheikh Tidiane nga koy jagleel, sa lekk gi Cheikh Tidiane nga koy jagleel, sa naan gi Cheikh Tidiane nga koy jagleel, sa doom yi, sa njaboot gi, lépp. Moo tax bàyyi ne fa ay nii aynu mahbubi wa maakoli wa mashrubi widaadul qutbi mashrubi bi asfaari wa awtaani. Bàyyi mu ne fa ay nii aynu mahbubi, sama ayn bii tey, sama jëmm ji tey mooy jëmmi sama soppe bi Cheikh Tidiane. Wa maakoli wa masrubi, Cheikh Tidiane mooy li may naan, mooy li may lekk. Dégg nga, widaadul qutbi mashrubi, dégg nga de, bëgg qutbi bi Cheikh Tidiane, dégg nga de, moom moo ma feebarloo. Dégg nga, dégg nga, kon lépp loo xamante ne yaa ngi koy demee ci Cheikh Tidiane te demee woo ko xam-xam, da ngay daanu. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim dafay ñëw may ñu xam-xam ci jëmmi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, fi mu teg tànkam Du am jàmm lu dul dafa yóbbu taalibeem, taalibe teg fa tànkam. Nga dem yow ba yow sa ayin bi mooy ayinu Cheikhu Tidiane bi. Cheikhu Tidiane mooy li ngay lekk, Cheikhu Tidiane mooy li ngay naan. Booy tukki yaa ngi ànd ak Cheikhu Tidiane bi asfaari wa awtaari. Boo nekkee ci dëkk bi yaa ngi ànd ak Cheikhu Tidiane yi. Loolu nag kenn mënu la koo may lu dul Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Moo tax man mu ne man Cheikh Ibrahim, man ñaari sëriñ laa am, alquran ak sunna, te kenn gënu ma koy xam. Ñaareel bi nag mooy Cheikh Amara Tidiane, te du ma tàqali ko ak moom. Kon sëriñ boo xam ne doo tàqali ko ak moom, kon nañ jéem a gëstu sëriñ boobu noonu kan la. Bàyyi mu ne fu may nekk maa ngi takkoog Cheikhu Tidiane boobu. Cheikhu Tidiane boobu nag moom tey foofu la ñu bàyyi yóbbu. Moo tax baatinu Cheikhu Tidiane boobu noonu nekkaat si zahiru Cheikhu Tidiane si ñun, comme ni ko Cheikhu Tidiane waxee woon: dufitu dafatan wahidatan min qadratul xaybi fa saara awwali wa axiri wa axiri awwali fa kulli juz'i wa kulli wa juz'i kulli. Dégg nga Cheikh Tidiane mu ne xëcc nañ ma ci xadaratul xaybi, benn ëppin xëcc na ma. Dégg nga ma dem ba egg ci xadara boobu, sama njëlbeen nekk sama mujj, sama mujj nekk sama njëlbeen, sama genn wàll nekk sama lépp, sama lépp nekk sama genn wàll. Mu nekk ma fa mu nekkee moom, waaye nekkul fa ma nekkee man. Boo ma laajoon junniy laaj ma tontu la ko ci benn tontu. Bàyyi mu ne Cheikh Tidiane su waxutoon lii du nekk sama sëriñ. Loolu nag su fekkee da nga koy firi ci làmmiñu ma Jóob, da ngay ne Cheikh Tidiane xëcc nañ ko ci pay Yàlla bi, waaye nekkul pay Yàlla bi lañ ko xëccee ci sama dégg-dégg man, waaye ñu ngi ko xëccee ci xaqiqatul ahmadiya. Xaqiqatul ahmadiya moom moo xëcc Cheikh Tidiane yi, mu nekk Cheikh Tidiane fa mu nekkee moom, waaye nekkul Cheikh Tidiane fa Cheikh Tidiane yi nekkee moom, ci aadam yetu, ci am ndey am baay, ci am doom, def suluk, am ay taalibe. Dégg nga de, kooku moom mooy ki nga xamante ne foofu la ñu Mawlana Cheikh Ibrahim yóbbu. Moo tax ñu ngi sant Yàlla, dégg nga de, ci jotaay bi di wax ne dañ doon barkeelu rek ci jëmm ji nga xamante ne loo def ci moom rek njëriñ la ñeel la. Dégg nga, ñu ko gën a xam foofu ñoo nekk ci suuf di ñu déglu, dégg nga de, waaye ñun dañuy wane rek li nga xamante ne moom lañ bëgg. Moo tax ñu tànnoon soppe yi pour ku nekk rek barkeelu ci 15 minutes 15 minutes wala 20 minutes 20 minutes, loolu yëpp rek ngir toog ak soppe yi rek ne Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, ngir Cheikh Tidiane xam ne sama soppe yi de ñu ngi màggal sama bési juddu bi, bokkuñ ak jaam yi nga xamante ne dañuy neenal sama bési juddu bi. Te Cheikh Tidiane bésu juddoom mooy bésu nit ñi. Bàyyi mu ne mawlidul xatmi ama naqsin tajalla saydan tahiran wa huwa zukao. Juddu Cheikh Tidiane bi ama naqsin la, juddi 1150, dégg nga de, mu ne saydan Cheikh Tidiane boobu sang la, dégg nga de, tahiran ku laab la, wa huwa moom Cheikh Tidiane zukao moom jant la. Te xam nga ne jant fu mu fenkee rek, dégg nga de, bidiw yi dañuy soo. Moo tax bàyyi mu ne tazahara fi, bàyyi mu ne fasa cheikhu samsun wal kutubi kawakibun taqibu nujumun qina zara zukao mumidun wa xayrun mustamidun wa man yaqis amiran bi ma'murin alayhi itaahu tazahara fihi aljaddu wal jaddu mazharun li rabbi ilahi al arsi nimal walaaw. Bàyyi mu ne fasa cheikhu samsun, sëriñ bi jant la. Moo tax Cheikh Tidiane bi mu juddee ci ay numaadi rek la xutbu yi yëpp seen mbóot yi coupé. Xutbu yi ñooy bidiw yi. Jant bi fenk na, récupéré na mboolem leer yi. Addunaa ngi nekk ci lëndëm kiris, te jant bi rek moom mooy leeral. Bàyyi mu ne nag ana nag ngay def ak, dégg nga de, jant bu fenkee bidiw yi nan la ñuy def? Mu ne ku réere loolu mooy koo xamante ne, jërëjëf. Mu ne jant bu fenkee bidiw yi dañuy so. Dégg nga, bidiw yooyu nag ñooy awliyaaw yi, aqtaab yi fi nekkoon, am seen tarixa yi, am seen mbooloo yi, nekk ay surgay Cheikhu Tidiane di ko liggéeyal. Cheikhu Tidiane ñëw na, mooy li Ibou Diouf doon ne ka daan yeble yebleetul, jëmmam far na teew. Jëmmi Cheikhu Tidiane bu mu teewee rek dafa récupérer leeru bidiw yi, récupérer leeru weer bi, dajale ko lépp ci jant bi muy feeñ nag. Bàyyi nag nee na mu middun wa xayru musamidun. Cheikh Tidiane mooy tëbbe, ku dul Cheikh Tidiane dañ lay tëbb. Dégg nga de, ana kan mooy weddi loolu? Mu ne alayhi itaahu, kooku dégg nga de dafa nekk ci moom kiiraay. Ñu ne ko bàyyi layal ñu loolu tax, mu ne tazahara fihi jaddu. Dégg nga, moom mu ngi feeñee ci maam ji, Cheikh Tidiane mu ngi feeñee ci maamam. Wal jaddu maam ji mazharun feeñuwaay la li rabbi ilahil arsh, Yàlla mi borom aras. Mu ne bàyyi mu ne nihmal walaaw ak rafet bi la jokkaloo. Moo tax ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla lépp luñ ci wax mu tuuti mu bëri, Yàlla ñu ko Cheikh Tidiane nangul ci barke Mawlaay Cheikh Ibrahim, ci barke Baye Ousmane bi nga xamante ne tey lépp lu ñu xam moom moo ñu ko nandal, lépp lu ñu mun moom moo ñu ko mënloo ci zaahir ak ci baatin. Moo tax dañuy wax sëriñ bi gàcce ngaalaama, Baye Ousmane gàcce ngaalaama. Moo ñu fekkoon ñu nekk ay sagar, mu fóot ñu bañ set. Moo ñu fekkoon ñu nekk ci mbalit bi, Mu jël ñu dugal ñu ci biir pays yu sell yi. Moo ñu fekkoon suñu askan boo ko tuddee ba suñ 100 000 maam amul waliyu Yàlla, mu def ñu waliyu Yàlla. Moo ñu fekkoon ñuy làmbatu xam-xam, mu yóbbu ñu ci xaqul yaqin. Kooku mooy sëriñ. Sëriñ bu baax la, sëriñ bu tabe la, sëriñ boo xamante ne ni mel du noppalu mukk lu dul daf laa def nu mel. Te ñun ba tey ñu ngi góorgóorlu ngir bëgg a doon, ngir bëgg a mel ni mel moom Baye Ousmane, waaye ni mel moom jafe na ci mel. Waaye boo amee benn ci ay melokaanam rek di nga texe ci àdduna, di nga texe ci àllaaxira. Melokaanam boobu melokaanu Yàlla la, melokaanam boobu melokaanu yonantu la, melokaanam boobu melokaanu Cheikhu Tidiane la, melokaanam boobu melokaanu Cheikh Ibrahim la radiyallahu taala anhu. Moo tax sëriñ boobu nag moom la ñuy delloo njukkal. Ñun munuñu, la qawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, haqa qadrihi wa miqdaari azim. Jërëjëfe Baye Ousmane.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.